Ne nangam mi ngi ci moom, bul ne nangam lay def, bul ne dafa mel nangam. Loo xam paqueté ko, denc ko, nëbb ko. Bul wuññi sutura, toogal xool. Ah, kooku de diggante bu mu am ab yaram damm. Waaye soo waxee ma ëpp la doole, te am na jigéen ñoo xam ne doon di def presque 1 mètre 95, 1 mètre 95 ci jigéen njool la, 1 mètre 60 rek ci jigéen am njool la. Dàq laa xeex, ëpp la doole, yor ay përëg, mën laa songu gaaw met. Soo waxee mu daw songu la, paqueté la, xeex ak yow ba dagg sa giño. Ragalu te jàpp say awra, langaamu xeex ak góor gi ba dagg giño gi caay ji, daw langaamu ci awra yi, ñit ñi daw ñëw mu tiim kooku yet ba keroog muy bàyyi. Ñii di nelaw di damm lañ set di ko log. Saa yoo demee ba nga xam ne soxla nga leen, fekk mer nanu di denc. Yàlla na nu Yàlla musal jigéen juy mer denc. Jant boo dof dof law ba ne nikk ci kuur gi di commencé seel, ñit ñi ñëw di dóor nga yuuxu ci loolu. Bul egg ak moom foofu, baal mu dem.
Donc violence bi ñoom ñaar ñëpp la des fois.
Ñaar ñëpp ma ba nga jotee ak sa soxna, ngeen wax ñaari baat, mu mer, mer ma denc, da wuti lañ set, daal di koy damm lox ko néega néeg ba nga soxla ko bay téew ko, mu ne nikk sa kuur di ko seel.
Yow, kan nga mos a gis ñu seel?
Rafetul de.
Du ma tudd tur. Am na, yéen xam ngeen li ma leen wax, am na.
Xamuñu ko.
Dama ne yow tubaab nga, yaa ngi dëkk fii. Man kaw kaw laa, maa ngi dëkk ci xeru géej gi, banlieusard laa. Lii may wax su amul, Yàlla moo gisee borom Tuubaa.
Yaa fekkee mu koy Mu koy seel.
Da ngaa bëgg maa fekkee lan? Eh Bakary, na dem nga gaaw ubbi kii, di nga gis ku dugg ne la waaw am na.
Yow
Waaw, am na de, barke borom Tuubaa Mbàkke, am na.
Loo wax rek am na.
Nikk ci kuurug borom këram di commencé di ko seel di dagg, nit ñi daw.
Yow seel yàlla.
Non, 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 nga ne lan nga ba nga ne amul?
Non, dama ne papa.
Am na, barke borom.
Yow doo ma lool de.
La ngay reekon, mais am na laa la wax, am na. Lan la léegi, lan la?
Dama ne papa bëgg naa la lu
Bëgg naa lan?
Barke Yàlla dama laa bëgg du
Du ma sama rom de.
Violence am.
Violence, waaw. Jigéen ju daw ñëw di la ngaamu ci waaye Yàlla borom këram di ko jéem a seel. Mu taxaw naan violence la, violence la.
Comprendre nañu. Bu metti.
Yow góor ci yow, góor du am ci yow dëgg.
Waaye man dama.
Góor, depuis que le monde est monde jusqu'à présent, musoo jox góor raison. Te lii ma lay wax am na. Dama ne sëriñ si nanu gën a yab sax, sëriñ si sax doon leen ni toroxal ñoom jigéen. Barke borom Tuubaa Mbàkke, sëriñ si doon leen ni toroxal.
Kan moo leen di toroxal?
Dama ne jigéen cib sëriñ la gën a aay. Waaw, cib si, wallahi maa la ko wax, barke borom Tuubaa.
Ban sëriñ?
Ba xaw ma ko de, tudduma tur de. Xaw ma, mais li ma la wax, ma du ma noppi.
Benn ma jox la parole bi.
Du ma noppi tey, du ma noppi ëllëg.
Ayca.
Waaw.
Père, jërëjëf.
Yow nag na nga préparé comme Amérique nga jógee.
Bu baax, ñu bàyyi
Waaw, du Amérique nga jógee. Waaw.
Ban état la jógee?
Ban état nga jógee? Columbus, Ohio. Atlanta.
Capital.
New York City.
Capital.
Washington. Ah, fan damay laaj xaw ma.
Egg Egg ba léegi.
Ah.
Capital ba.
Capital.
Ba dama.
Yow kay mën naa la daan naa la un
Je ne sais waaw, ba xaw ma.
Moom du américain, moom du américain.
Ba duma américain, yow yaay américain bi, yow yaay déraciné bi. Yow yaay déraciné bi. Un déraciné boo xam ne bëgg na. Man nam mu mbedd mu ma xamul ci États-Unis, nu ma koy defee? Fii laa xam Sénégal. Waaw, waa Sénégal laa xam. Waaw, man bëgguma faa kii.
Ñi ne bitim réew ay déraciné la.
Waaw. Kii.
Xam-xam de la ñuy wute.
Déedéet, ah, du ñëpp a wuti xam-xam. Waaye nag am na ñoo xam ne ñàkku nañ fa jikko.
Ak mën-mën.
Jël nañ fa jikko. Am na ñoo xam ne jël nañ fa jikko. Waaw, man foofu bëgguma fa dara.
Moom du ci ñàkk.
Barki dem Iran Ndaw wax na ko. Nee na sëñ Babacar Sy Mansour su bal mi waxal lu la neex, looy soxla fële, li la sa maam defal defalu ko seeni maam. Sëñ Muntaxa Basiru Faatuma du maam, waxal lu la neex ci lii nu bëgg a samp ci réew mi te Yàlla bañ ko ba tax mu ëlbati suuf. Waxal lu la neex. Soxla woo fële.
Yow loo fay wuti?
Li nu gën a soxla ci këru àdduna, yéen am ngeen ko ba doyal te bëggu leen ca dara muy àdduna. Billahi wallahi wa Nii ma mel Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké.
Te yow nga bëgg fa dem.
Doo bàyyi
Nii ma mel sëñ Modou ma ko.
Non, te yow nga bëgg fa dem.
Sëñ Modou Habib moo ko def.
S'il te plaît, bàyyi ko ñu mën a continuer, s'il te plaît.
Waaw.
Papa, jërëjëf, kontaan nañu. Pa Aminata Faye, ñu bàyyi la yow tamit nga introduire par rapport ak thème bi.
Man Amérique.
Aw, maa ngi ñëwaat ci yéen, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Dama ne ma ñëw Amérique Ma bañ a ñëw am. Wallaahi su ma neexee ma dem Amérique, ma dem Amérique dans la semaine.
Aminata, ñu bàyyi la, waaw, lépp dëgg la papa. Aminata, ñu bàyyi la nga introduire.
Voilà, merci beaucoup père.
Mr Aw, yow ak benn, s'il vous plaît. Dimbale ma, dimbale ma rek, dimbale leen ma rek, américains yi, yéen waa Amérique. Waa côté bi, dimbale leen ma, bàyyi leen waa Sénégal.
Waaw, américains yi, waaw.
Bàyyi leen ñun waa dëkk bi.
Ñoom ñëpp Amérique nag moom la ñuy tiitaroo ci man. Xool leen.
Ñëwal.
Waaw, da leen génne bakkat yi di war ni ñuy coaliser di waxtaan.
D'accord, merci Di jaajëfal
Da leen génne, ñu ngi déyoo. ñooy américains yi.
Voilà, wax na lu am solo. Man Safia, sama problème moom mooy yenn saa yi damay xalaat ma ni diggante bu ñu ne dañ ko cëslaayalee cofeel ak yërmande, si diggante boobu noonu lan la fa violence di uti? Su cofeel amee, nga bëgg nit ki, ki nga bëgg yërëm la, donc violence warul am si yoon bu dee yéen ñaar ñaari nit yu civilisé ngeen. Mais nag bu dee dafa dem ba am, c'est parce que am na loo xamante ne dafa manqué. À quand l'enfin mooy bés bu ñu toogee, kenn ku si nekk jël sa morom def ko ni sa bopp, ñu toog di waxtaan. Góor bu demee ba dara desul lu dul si soxnaam mu jàpp ko di ko duma, na ko wàcc, libéré ko mu dem. Parce que aussi tamit àdduna am na fu mu toll foo xamante ne il faut pas que léeg-léeg nga gis ndeysaan jigéen am loo xamante ne dina ko, parce que Sénégal fii da ngay ñëw ñu ne la doom ju baax ndeyam a koy liggéey ci kër baayam. Léeg-léeg jigéen liggéey bay bëgg dee ndeysaan, daj lu nekk ci sëy, muñ fa lu nekk, Yàlla def doom ji màgg nekk koo xamante ne xëy na dafay jàdd gauche. Alors que léeg-léeg nga dégg ñu ne la lan la seen papa def seen yaay, parce que tout simplement seen yaay xolam tàngoon na ci seen booy baay, def daj na fa lu nekk, dóor nañ ko, saaga nañ ko, toroxal nañ ko ci kay kanamu njabootam. Surtout loolu noonu da ngay gis góor gi balaa mu laa gën a gën a gën a gën a mën a teg lu metti wala di la ko def, moom mooy da nga toog ci sa biir kër néegu sëy, ay fameem toog wala sa ay njaboot toog, ñu di la duma wala ñu wax la. Gis nga duma bi sax moo mujjee, mais am na kàddu woowu, am na góor ñoo xamante ne bu ñu xuloowee ak jigéen dinañ ko wax ba wax ko loo xamante ne kooku delluwaat ci sëy bi xaru moom moo ko koy gënal. Parce que dinañ ko tuddal ay baat yu ñaaw yoo xamante ne nit ñi dégg ko ko keroog la ko nit ñi di xarab jéppi ko, alors que ci làmmiñu borom këram la jógee. Mu nekk loo xamante ne tamit yow tey ki nga taxawal gàkkal ko ci diggu penc mi ba ñëpp di ko gis, ndax ëllëg boo toogaatee di ko gërëm nit ñi dinañ ko naw. Lu mat a bàyyi xel la. Wante li nga wax sànq moom moo ci am solo, moom mooy dafa nekk ci deux parties, ku ci nekk yaa ngi def ci sa côté. Léeg-léeg xol dafay bëmm. Bëmm mooy boo demee ba sa xol fees, mën a too téye li ngay yëg, di nga am loo xamante ne boo koy def doo ko tey, tu ne réponds plus de tes actes. Léeg-léeg góor tëdd ak jigéen nga jege ba si ak li père wax, xëy na moom sell la indi, mais léeg-léeg jigéen wax góor kàddu boo xamante ne ñoom ñaar rek ñu tëdd, kenn fekkewu ko, mu wax ko kàddu boo xamante ne xaruma moom moo koy gënal. Loolu nekk source de violence, parce que ndax lan? Kenn déggu leen, tuddal na ko ci moom loo xamante ne, parce que amul ci àdduna kenn ku bëgg ñu tudd say ayib, amul ci àdduna kenn koo xamante ne bëgg nga ñu fësal li nga tële, amul ci àdduna kenn koo xamante ne bëgg nga ñu weer la, wala kat sa soxna wax la loo xamante ne mooy li nga xamante ne moom nga manqué wala nga tële ko wala nga doon koo jéem sottiwul ci seen néegu sëy. Père wax na lu am solo, mooy maanaam yenn jàmbat yi nga xamante ne yéen a ngi koy jàmbat, c'est pas pour rien mag ñi di la digal ne la boo amee lu lan metti ci sa borom kër, bàyyil ba suuf sedd nga wax ko ndànk ci teeyu bakkan, ngeen waxtaan diisoo. Ce n'est pas pour rien ndaw si dafay sëyi ñu di ko yàpp, am ku ko ne soo demee sa kër borom kër, lu mu la tere nga bàyyi, lu mu la digal nga def. Benn waay jóge fële ne ko kon su demee du fa toog, parce que bu dee dafay xaar ñu tere ko mu def, mu bàyyi, ñu digal ko mu def, kon bu boobaa ci coow lay dëkk ak borom këram. Lii gën moom mooy nga xam la nga xamante ne moom la nit ki di bañ, nga bañ caa yegg ba ñu jëla ko tere, wante nag nga fexe ba xam lan moom mooy sa warugar te indi la fi. Et puis aussi tamit dans la vie conjugale dañu ne complémentarité la. Góor dañ la jël jigéen jox la ko pour que nga mottali éducation. Li gën xam nga moom mooy lan? Moom mooy fexeel ba nga nekk ki nga xamante ne yow yaay sangam, nga di ko muñal benn, waaye ñaar nga di ko wàññi, ñett nag ki ñuy wàññi, parce que bootante ñaar la: ku am béjjënu diggu ginnaaw du boot, ku am béjjënu biir du neex a boot. Ñaar yooyu noonu bu ñu dajee du ñu mën a bootante. Il faut que yow nga nekk koo xamante ne ku am esprit de dépassement la nga mën a muñal, waaye ki ñuy muñal nag na nekk koo xamante ne wax fa dëgg Yàlla ku dal lay doon te du dépassé. Parce que tey gis nga àdduna fi mu toll ni Safia, da ngay génn si mbedd mi nga dànkoonte fa ak ay problème, nga génn di uti loo xamante ne da nga ko bëgg indi ci sa njaboot, doo ko am, nga génn liggéeyukaay ba mu metti, fenn rek nga xalaatee ci sa àdduna am dal, moom mooy sa biir kër, sa wetu soxna, ci sa kanamu njaboot. Li gën a metti, am na jigéen ñoo xamante ne ni ñuy defee violence ci seen borom kër moom mooy dañ koy jaarale ci seen doom. Doom dafa sax ci xol. Dañu ne la tojitu resu ndey la, wante mi ngi soqee ko ci geñoog baayam. Am na koo xam ne bu bëggee jot borom këram dafay fexe ba mettital doomam. Donc yooyu noonu ñuy fexe di éviter di sulli li nga xamante ne moom mooy mettital nit ki.
Parce que bu dee da ngay yaakaar ni nit ki sa xol su tàngee si moom rek, li nga mën a def moom mooy nga fexe laal ko foo xamante ne day am lu ko metti. Soo deful ndànk, lii tooy ci yow lay mujj. Beneen bi aussi, ñuy éviter tey góor bi nga xamante ne dafa taxaw ci ay kanamu waajuram wala ay kanamu jigéenam wala kanamu njabootam. Yow jigéen bi, yéen ñaar ngeen waxante kàddu gu ñaaw jip, nga daal di koy daggal saaga wala nga am noo ko tontoo ci kanamu waajuram. Nañu ko éviter parce que nekk na ay moment yoo xamante ne koo fa tontu mu gis boppam. Nañu suñuy wax naan lu nuyoo ci ngoro feeñ na si sëy. Père wax na sànq lu am solo, nga ne ko ndax am na. Ñun ñëpp mës nañu dégg fii ci àdduna ñu ne ñaari couple buy xeex si mbedd bi, soo leen rombee bu leen atte. Ça nous est tous arrivé. Nga gis ñaar sëyuñu, ñu jàpp ku jigéen ki ci mbedd mi dóor ko, nga ñëw dugg si di atte, ku jigéen ki tëb ne la lu ci sa yoon, saaga la wala mu wax la loo xam ne danga koy réccu. Dangay naan bu démb doon tey, bu ma leen rombee du ma leen xool. Ndax lan? Dafay mel ni à la fin daf ko neex. Dafa am benn vidéo bu may gis fan yi muy circuler si internet bi, benn jigéen bu ñuy wane ñu ne dafa am problème mu xel. Te li muy am problème mu xel yépp, damay seetaan vidéo bi presque plus de trois fois parce que pour xool li muy wax yépp dafa am cohérence. Dañ ko fekk ci benn bërëb boo xamante ne bërëb bi dañu faa jàpp ay nit yoo xamante ne ay samba boy lañu. Bi ñu leen fa jàppee, ñu ñee fekk ko moom dafa am benn góor boo xam ne daf ko tëj foofu pendant 8 ans. 8 ans la ko jël tëj ko ci bërëb bi. Bi mu ko fa tëjee, mu ne 2013 la jóge dëkk ba mu dëkk, ñëw doon ut si foofu néeg pour dëkk fa. Mu taseeg waa ji, mu yóbbu ko fenn, ñu mayeen leen ñoom ñaar, sëy nañu. Mu dellusiwaat, waa ji tëj ko. Bañ leen jàppee, laajkat bi di ko laaj, mu ne ko jàpp na man maa ko wax ne ko na ma tëj. Mu ne ko fi nga nekk baaxul. Mu ne ko mais dama fa nekkoon ci jàmm. Et pourtant ñu ngi ko fekk ci anam yoo xamante ne ñëpp ko yërëm. Mu ne ñu ne ko lu tax nga nekk foofu? Mu ne jàmm kese. Mu ne waa ji nga nekkal? Mu ne defuma dara lu metti, defuma dara lu bon, bàyyi leen ko. Ba dem bay jooy naan nanu bàyyi waa ji. Am na ñu ne violence la parce que tëj bi mu ko doon tëj. Bi ñu ko laajee lu tax mu ñuy tëj, dafa ne man maa ko wax ne ko na may tëj. Donc am na foo xamante ne léeg-léeg nit ñaari ñi daw tëb dem di leen atte, fekk loolu noonu dafa nekk loo xam ne moom moo neex nit ka. Dafa am ñoo xamante ne nag li leen neex li am na noo koy waxee père, li nga naan xaw ma garabu kii, balaa nga koo mën a jariñoo faaw nga lakk taat wax.
Ah waaw, garabu Saalum.
Garabu Saalum, balaa nga koo jariñoo faaw nga lakk taat wax. Léeg-léeg dafay am, mais nag xam nga lan moom moo gën Safia, mooy que ni tamit kaddu bu ñaaw bu demee ba jub ci ñaari wëy dencante, moo xam nit ñi teewe ko, moo xam nit ñi teewewuñ ko, bu violence di jóg kenn dootu ko mën a ci contrôler. Parce que ku nekk ci àdduna xam nga ni kenn bëggoo ko la tudd sa ayib. Rawatina gis nga góor, li ko père waxee, moom mooy kilifa ci néegu sëy, moom moo la yilif, moom mooy ki nga xamante ne moom moo la jëree sa kër waajur indi la si këram, moom moo war a yor, moo lay dëkkal, dëkkoo la ci cadre lépp tënk kilifa. Donc ki nga xamante ne sa kilifa la, am na looy tudd ci moom, looy tudd ci moom ci ba kàddu bu ñaaw. Su la xoolee li muy gis moom mooy def la lu metti. Parce que il faut, waaw, il faut savoir que gis nga on a tendance léeg-léeg nit def nit dara, ñu keneen ki def ko, ñu ne lu tax mu def ko lii. C'est parce que nit bu la tegee métit, da ngay bëgg delloo ko ci lu tolloog lu ëpp la mu la def wala lu tollu na mu la def. Ndax xam nga ne léeg-léeg kaddu gu ñaaw moom mooy gën a metti kurpañ bu ñu tibb dugal ko ci kanam. Foofu xoolal lii xew fan yi si Sénégal, mooy jigéen ñi ñuy jël di leen faat. Suñu dawalee enquête tuuti, ñu ne ka mu doon ngorowol. Lan moom moo ko fi jar? Am na loo xamante ne ca tàmbali bala moom mooy da ngay jël sa bopp daal di koy def sarax. Ñëpp lan lañ lay xàmmee moom de. Et puis dañu dem ba ci cadre ngoro woo dafa nekk ay reetaan. Sama ki may bëgganteel, sama far bi daf ma dóor, nga koy nettali def ko ay reetaan. Ngeen dugg ci néegu sëy, mu dóor la wala mu def la bés loo xamante ne en fait à la fin kenn dootul mënati natt loolu, fekk loo miinal sa bopp la. Moom mooy yéen ñaar ca ba ngeen di tàmmali ngoro ba, tàmmante ngeen ay kaddu yu ñaaw, tàmmal nga ko di ko wax kaddu yu ñaaw yoo xamante ne li muy mën a def dóor la. Ngeen xuloo ko quelque temps, après juboo ko, àndaat, ngeen dem noonu di dem noonu di dem noonu. Donc au fur et à mesure kaddu yu ñaaw di ñëw, ñu lay delloo ay dóor. Ngay dem di dem di dem ba miis dóor yi. Ñu xëy suba nit ñi ko teewee ne dañ koy def violence la.
Nañ ko gunge yóbbu ko mu dem porter plainte wala def li def la, alors que ni duñu xool lan mooy cëslaay bi. Mais yaakaar naa ni nag fi nga xamante ne cofeel moom moo fa lalu ak yërmande, violence war na faa mën a absenté. Suñu tegee seen diggante waxtaan ak nite nite, kii yërëm yërëm, kii bëgg-bëgg, je pense que duñu dóorante.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup Aminata Paye. Dañuy tourner juste si Prosper Dieye. On parle de violence conjugale, à quand la fin? Suñ koy waxtaanee, comme ni ko bëri sax ni ñu koy remarquer la plupart du temps, jigéen ñi lu ñuy dund ci seen i biir kër la ñu gën a waxtaanee, mais góor yi tamit, à ce qu'il paraît, souffrance bi si ñoom tamit xaw na jéggi doyo. Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. C'est vrai, souffrance bi si góor ñi, ça existe, ah. Mais man gëm naa ne jigéen ñee ci gën a loru quand même. Bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, jigéen ñee ci gën a loru. Ci loolu laay rebondir pour wax ne effectivement ñoom ñoo war a defaraat seen toogaay ñoom. Mbir moo xam ne nii yaa ci gën a loru yow, mais bu defar toogaay di am kay, ki gën a loru mooy defaraat toogaayam moom, parce que bu loru di am, moom mooy am, moom mooy loru. Je veux tout simplement dire que man Prospère, su ma Yàlla nattoo koo xam ne ni heure bu ñu dajee maag moom mu wal ma ba ma mokk, damay fexe dama koy moytu man. Comme toujours man may perdre, damay fexe man moytu ko. Li tax ma wax loolu mooy violence la ñu wax conjugale. Ma wax sànq ne la jigéen ñi ñoo ëpp luñ ciy loru.
Te du ay dóor kese, il faut que nit ñi bàyyi ci xel.
Bien que am na ci góor ñi quand même.
Du ay dóor kese
Am na ci, mais jigéen ñi ñoo ci gën a loru. Buñ ko waxantee, am na sax troisième ku ciy loru koo xam ne souvent dañ koy fàtte. Te dinaa ci ñëw.
Les enfants.
Parce que foo wax violence rek, jàmm jeex na fa. Jàmm jooju jeex nag, dafa am loo xam ne moo koy suuxat. Ñun dañuy dund ci société boo xam ne, comme ni ñu ko waxee, dañuy dund ci dans une société violente. Fu ñu, parce que la situation aujourd'hui, bu ñu demee bay poser wu la question à quand la fin, parce que nous sommes tous responsables. Nous vivons dans une société boo xam ne saa yu ñu xëyee dañuy suuxat effectivement violence diggante góor ak jigéen, parce que ñoom ñoo nekk ci àdduna, n'est-ce pas? Li tax ma wax loolu mooy il y a d'abord un problème comportemental.
Parfaitement.
Waxuma ne démb violence amul woon, waaye ni mu jéggee dayoo tey melu ko woon. Pourquoi? Parce que li nga xam ne moo daan stabiliser la société africaine diggante góor ak jigéen, moom la ñu dindi tey. Muy li Aminta wax, ñàkk nangu kilifteef. Pourquoi muy mu lay yilif? Nit nga muy nit, lu mu la def loo def la bëgg a def jaam. Loolu mooy coow li, c'est-à-dire acquis yi ñu amoon mu nekk des acquis stabilisateurs de la société, loolu lañ dindi tey, importé ko, indi ko. Et encore que ba pas plus tard que hier, maa ngi gis à la télé France ñi ngi wote waat ay loi contre les violences faites aux femmes. Ça veut dire que bañ ko dalee xeex ba léegi, bu ñu demee ba berki démb di ci voté ay loi, ça veut dire que amaguñu solution bi. C'est ça la vérité, parce que loo am solution doo def chaque 2 ans nga voté loi bu bees.
Mais Prosper, su ñu la dégloo tuuti, nga ne par exemple bañ kilifteef mooy tax la plupart du temps violence di commencer entre couple. Suñ nee bañ kilifteef, tontante yi day commencer, defante bi day commencer, c'est-à-dire y a toujours benn chemin bu ñu war a franchir wala benn barrage bu ñu war a franchir balaa dóor di ñëw wala balaa saaga di ñëw, comme ni ñu ko fi doon waxee y a quelque temps ci benn émission fii.
Tout à fait.
Dañuy def benn semaine ci xam ne violence faite aux femmes.
Dëgg la.
Benoît ne dóor kenn waru ko cautionner ba koy wutal cause. Ma ni ko y a toujours cause ci lépp loo gis ci àddina, c'est-à-dire pour man jigéen doo ko gis mu toog toog nii rek jàpp ñàmburam wala muy dox say waaw, comme on dit ni ñuy sëyee, nga jàpp ko di ko dóor. Y a toujours benn passage foo leen di jaar yéen ñaar ba dóor yeeg saaga yi commencé, te loolu moo am Sénégal fi mu toll nii.
Tu as parfaitement raison, madame Diallo. Il y a point effet sans cause.
Parfaitement.
Waaye wax li waral accident, cause accident yi Sénégal gën a bëri, cela ne veut pas dire que da ngay cautionner les accidents.
Parfaitement.
Mais li tax accident yi gën a jéggi dayoo, cause la. C'est-à-dire lu nekk am na sabab. Il faut qu'on ait le courage d'en parler en toute bonne foi pour éradiquer ko, parce que c'est une situation, comme ni ma wax, personne ne gagne, personne. Li tax loolu nga wax ko sànq, parce que la violence souvent physique bi mooy gën a fës. Il y a la violence physique, il y a la violence psychologique, il y a la violence verbale. Li tax ma wax sànq ne suñu société, suñu bopp, ñun dañuy suuxat violence. Dualité boobu ngay wax, c'est-à-dire bu ñu demee ba ñaari way dencante wala ñaar ñu séq àdduna wala ñaar ñu séq kër, Dual ba du ñu def dara pour éviter dualité. Dualité ala kulli haal, bu ala kulli haal bu ñu nax suñu bopp, dualité fu mu am dina am ay dégâts collatéraux. Damay faral di wax souvent ne football, c'est un jeu, le football est un jeu, mais dañuy garer ambulance, garer fajkat, garer effectivement, teg boîte à pharmacie, def alcool, def wëñ buy ñaw. Lu tax? Parce que ba mu demee ba am adversité rek la dépassé légèrement li nga xam ne moo nekk ci cadre jeu tout court. Li ma bëgg a wax rek mooy tant que ñun, comme ni ma wax sànq, nous sommes tous responsables, xeexuñu pour dualité boobu bañ a am, du ñu jógee effectivement di constater les dégâts. Naka? Et j'en veux pour preuve benn bu ndaw rek. Aminta, jigéen bu jàmbaaree, du tax du ñu tudd, du ñu yem ci ak njàmbaaram rek. Jigéen day jàmbaar, jigéen day jóg daani dooleem, ñafe, am mënal boppam, on est d'accord, mais du ñu yem ci yaay jàmbaar. Xam nga nu ñu koy wax? Jigéen ju mën góor. Mu nekk ay kàddu yu ndaw yoo xam ne dañ koy ñàkkal fayda, mais mooy indi dualité. Jigéen ju mën góor, boo nee mën rek, dualité dugg na. Te malheureusement les dégâts collatéraux après lañ koy remarquer, lañ koy constater. Li tax ma wax sànq personne na gagne, parce que seytaane bu duggan ci dugg ci couple ba Yàlla def sax, comme ni ko père waxee sànq, bakken rot, kenn souhaité wu ko. Ki nga xam ne moo rotal bakken, tëj ko 45 ans, tëj ko giiru dundam, taxul sax nga réparer yow loolu noonu, parce que bakken moo ëpp perpète. Xam nga lu tax mu nekk pertement sur toute la ligne? Ki ko def, yow nga jàpp ko tëj ci kaso perpétuité, ñu jàpp ne effectivement justice a été rendue, mais en rendant cette justice là tu portes tu exposes injustement xale ya nga xam ne ñoo sosu. Lu tax? Papa dóor na yaay, yaay faatu na, ñu jël papa ñaf ci kaso giiru dundam, jàpp ne justice la. Mais non, xale yi ñoom ñàkk nañ yaay, waaye comme seen baay nga kaso, amatuñu papa, ils sont exposés. Tu comprends ce que je veux dire? Donc ñoom ñoo ci gën a nekk victime. Ñoom seen yaay dem na, seen papa nga ci kaso bi, donc amatuñu papa, amatuñu yaay. Et vice versa, boo ko defee borom, boo ko defee soxna aussi.
Même chose.
Même chose, seen yaay nga ci kaso bi, seen baay dem na, mais amatuñu yaay.
Mais balaa loolu rek, même ci violence bi, xale yi dañuy subir conséquences yi.
Exactement.
Ci biir kër gi rek.
Et pire encore, bu yaay deewee ñu tëj baay, bu baay deewee ñu tëj yaay, ñoom gisatuñu kenn, parce que li nga ma wax la nag, bu ñu waxantee dëgg, li papa ak yaay mën ci seen jur ñoom, kooku leen mënal bàyyeel, dañuy sabablu rek, waaye kenn du papa, kenn du yaay. Ma wax ne pour tout simplement dire que tout le monde, kenn gagné wu ci. Ma jàpp ne bon, situation bi nga xam ne bu amee, situation bi nga xam ne bu amee kenn du gagné. Nañu fexe bu bañ a am. Sunu kéem kattan mooy créer les conditions pour que dualité boobu am ci diggante góor ak jigéen, nga xam ne suñu jamono yi dañ koy gën a gis.
Dëgg la.
Jigéen ju mën góor, jigéen ju mën góor, dëkkal ko ci amul fii, amul mënante. Ku nekk dafa am wàll.
Ay indépendance financière lu ne nga fi.
Ku nekk am di ko, comme ni nga ko waxee sànq, ku nekk am partition bu mu war a jouer, ñu nekk une complémentarité et non un couple de duel la. Mu éviter autant que faire se peut cette dualité là, parce que tant que dualité mi ngi am, ñu wax kook ñu ñàkk ko wax, il y aura toujours des dégâts collatéraux. Kilifteef bi nga wax sànq mooy li ma la wax, lu am la, loolu mooy réguler société. C'est même si même dans le monde animal, boo demee, il y a moins de violence parce que effectivement il y a un mâle prédominant, il y a une femelle prédominante. Ñi nekk ci clan bi respecté loolu, même dans le monde animal. À plus forte raison ñun nit nga xam ne on est censé. Loolu nag Yàlla jël cër bi ci ëpp nag jagleel ko góor, mu neex jigéen ñi, loolu moo nekk, mu ñàkk mu naqari leen, loolu moo nekk. Mu misaal ko aussi ci lu wóor. Ah, ci sama xam-xam bu gàtt, xëy na sama jàng sorewul, xëy na ñi ma ëpp àlluwa bu ñu duggee mën nañ maa gindi. Fàttaliku ma fu Yàlla yónnee yonent bu jigéen, fàttaliku ma ko man. Xëy na am na nag sama xam-xam bu gàtt. Merci beaucoup. Amul nag njàngat bu bëri lañ ci war a am. Lu Yàlla nam ma wax ak askanam, góor la koy sant. Wóolu ko la wóolu, yónni ko, ku ñuy wax yónni ko nga wóolu. Li fi nekk ci ay yonent, 14 000 xaw ma ñaata milliers de yonent, amul benn bu jigéen. Ah, loolu misaal bu rëy la.
Ñu war a nangu nag, nangu gi. Nangu googu nag mooy atténuer autant que faire se peut la dualité bi nga xam ne mu luy soqe ko fa lay soqe ko. Parce que aussi bu ñu waxante dëgg, ah, on a beau libéré ko dangam nangam, yow mi ma libéré ku ma gën nga yaakaar ne moom ngay am. Man mi la libéré damay yaakaar am ku gën.
Ku la gën laa yaakaar.
Mais li ma bëgg a wax mooy ala kulli xaal nit góor ak jigéen dañuy nekk ba puftawal. Donc comme lii mënta ñàkk, nañu xool nuñ koy rafetale, am na nuñ koy waxee, nuñ ko xool nuñ koy rafetale soow mi xaw ma lan di duggee ko xaw ma lan.
Mën ko
Parce que nekk gi mënul ñàkk. Donte tàggoon nañ sax, yow da ngay wuti yow koo xam ne da nga yaakaar ne moo ma gën. Man it ma wuti koo xam ne yaakaar ne moo la gën. Ñooñu ngeen di wuti, ku ci nekk fa nga jaar mun loo waat ne du ngeen jàppante ku nekk fa nga jaar. Donc lu mënul ñàkk la dans notre société ak ni Yàlla bindee doomu aadama mu matadi. Donc nañu xool lépp li nga xam ne nii dafay créer fitna, ne Yàlla ne kuy yee fitna rëbb naa la.
Rëbb na ko.
Dualité boobu nga xam ne moom la ñu bëgg inculquer dans notre société moderne, diggante góor ak jigéen. Ba bu jigéen jàmbaaree sax mën boppam sax ñu ne ko jigéen ju mën góor. Indi dualité. Man gëm naa ne buñ ko éviter moo gën, comme ni ñuy wax bu an bàq bu ndox tuuro an bàq des.
Su ndox tuuroo.
Ma ne bàq amul njëriñ, doo ko lekk, doo ko naan, doo ko sangoo, da ngay rootiwaat. Mar naan naan togg wala nga sangoo ko. Loolu laa gëm.
Lu wér.
Déglu nga li Père Aminata ak Prosper jot a wax. En attendant ñuy dem ci Mr Aw di jël téléphone bi aussi, ñu bàyyi la yow itamit nga daal di ñëw ci sa position ci thème bi nga xam ne moom la ñu andiwaat tey.
Yàlla de musuñu am yonent bu jigéen. C'est la pure réalité. Mais bu ñu royoon si yonent bi nga xam ne ñun musulman moom la ñuy roy, du ñu toog fii. Musul toroxal jigéen, musul def jigéen lu metti, musul bëgg jigéen rangooñam fekk. 21e siècle, j'entends bu jigéen ñi wàññi woon seen tontu au début, loolu la wax. Kon violence bi ñu gàtt làmmiñ, kon violence bi du fi mus a jóg.
Ñu gàtt làmmiñ lool.
Muy benn di won na baat.
Di wan baat, di wan na baat.
Donc ça veut dire bu jigéen wannul baat, violence du mës a jóg Sénégal. Muy lu ñaaw si déggin.
Su la neexee.
Keneen ki ne bu fekkee defaruñu seen toogaay, toujours c'est les femmes, violence du fi mës a jóg. Et je trouve que dafa nekk loo xam ne bu fekkee ñu ngi koy xalaat rek, mooy la femme est toujours fautive. Si sama point de vue, si sama xalaat, muy benn affaire boo xam ne nañu wax hypocrisie bi nga xam ne fan la société Sénégal teg une femme, fan la société sénégalaise teg la femme. Man je ne trouve pas de dualité, je ne trouve pas jigéen bu mun góor. Kooku wax nañ ko avant ñuy judd, wax nañ ko avant suñu maam yi judd. Phrase la boo xam ne dañu ne kii jigéen bii jàmbaar la. On est dans un pays avant l'indépendance, ku la waxoon góor yi ñoo dàq fecc jigéen léegi, ku la waxoon góor dinañ dem ba dàq fecc jigéen ñi fii si suñu société, doo ko gëm.
Akay dëgg.
Góor yi ñoo dàq fecc jigéen ñi. Donc dafa am changement boo xam ne buñ koy xool, buñ ko xoolee rek si question jigéen la ak si question góor la, naka la ñuy def ba mu am stabilité. Benn,
Changement.
beaucoup de femmes,
Changement.
bu fekkee dañuy toog di waxante dëgg, am lu Aminata Paye brosé sànq, dañuy dem sëyi seen ay kër goro. Mais ku góor ki mu gis famille am ni ñuy traité, violenté si wax, si jëfin sa femme, te du mun a wax, parce que boo waxee ñu ne la sa yaay la moo ko sañ a def, te daf fi bari. Te cette pauvre femme, elle reste là-bas en train de souffrir. Mu dellu kër baay ma kër yaayam, ñu ne ko muñal. Qu'est-ce que ça veut dire muñal? Yéen seen doom ñu ngi koy violenté fi muy sëyee, ñu ngi koy def lu metti, mu ñëw si yéen fi ngeen xam ne fa la war a am recours, ngeen war a xool naka ngeen koy arranger pour juboo, pour waxtaanaat, pour ngeen xamal ki ko jël. Joxuñu la koy dóor, joxuñu la koy saaga, ba boo ko saagaa si say kanamu papa daf la koy delloo. C'est ça la réalité.
Mu delloo ko ko.
Daf ko koy delloo. Boo nekkee sa kër di sëy ak sa jëkkër, ngeen nekk si seen kër parent, yow kuy góor amoo responsabilité taxaw sa kanam jabar wax ko lu ñaaw, sa papa ak sa yaay taxaw, daf la koy delloo. Te sa papa ak sa yaay su boobaa waruñu réagir pour ne kii dafa réew wala ñeneen ñi di koy violer. Loolu amuñu si droit, amuñu si droit,
Suy sëyi tamit.
Manque de respect bi njëkk sax mooy taxaw say waajur di saaga papa.
Suy sëyi tamit.
amuñu si droit. Léegi bu fekkee moom dafa dem,
Eh dégg, suy sëyi tamit su ko tegee ba nga koy yeb, da nga ko naan soo demee ko la saaga fay.
ma ne bu fekkee dafa dem, bu fekk ma ne
Ja suy dem laa wax.
Papa, dañ ko déglu.
doom bàyyi ma yeggal man yaa ma bul ma ko dama ne bu fekkee da nga yeb sa doom, parce que violence conjugale laay wax, du ma ko wax mu fii aller porte sans retour la, ku ko def yaa ngi si erreur.
Suy dem bañ koy yeb, da nga ko naan ku la saaga fay. Waaw, di ko yeb.
Ku wax sa doom demal, mais fii porte la, boo génnee amatul retour, yaa ngi def erreur. Parce que.
Sa doom du am courage wax la diñ koy def si sëy ba pour mu ñëw di la koy nettaliwaat, parce que dafa am loo xam ne ñu wax ko te dee. Violence am na si côté góor, am na si côté jigéen, ça c'est la réalité. Mais je crois si côté góor la ëppee.
Parce que
Pourquoi mu ëppee si côté góor? Mooy toujours li ñuy gëmloo gars yi que jigéen da nga war a sëy ba dee, que jigéen bu sa jëkkër waxee da nga si war a topp ba dee. D'accord, mais Yàlla lan la njëkk a bind?
Góor.
Non, lan la njëkk a bind si sëy? Fase bind na ko, moom la njëkk a bind.
Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yàlla du fase la njëkk a bind. Bu Yàlla njëkkee bind fase, mu leer na man dama takk Aminata Paye, Aminata Paye du ma walla baat su ma ko waxee defal li mu bañ. Mais quelle est la solution? Je ne vais pas continuer avec Aminata Paye, dama koy bàyyi mu dem. Moo tax ma ne dóor ak violente jigéen amul cause, amul effet. Boo may wax ne que non, bu wan noon baatam, non, bu ñu defaroon bàyyi dualité yi, y en a pas d'excuse, excuse amu fa.
Parce que fa mu jëm dafa am.
Parce que borom xaw ma fu mu jëm, mais dama ne borom bi nga xam ne moo ñu sàkk moo njëkk bind fase.
Dama leen laaj ndax fa mu jëm dafa am.
Borom bi nga xam ne moo ñu sàkk waxul nga dóor. Borom bi nga xam ne moo ñu sàkk nee na la boo leen mënatul nekk, ku nekk nga dem ñeen ñaana la.
D'accord, benn instant sa récepteur dégguñu la bu baax, da nga cee toog, xam naa instant bi moom xam nga débat bi su demee ci côté boobu rek moom mooy loolu.
Fa am yéen coupé.
Baax na.
Ayca, ñu bàyyi la nga continuer, on t'entend, ñu dem.
Ok, léegi may wax ne que comme ni nga ko waxee sànq, man dóor ak violence du ma ko jox cause si ku jigéen keeg si ku góor ki. Jigéen bu jël lu bon def ko sa jëkkër ak lu la sa jëkkër wax, tu es fautif. Parce que munoo toroxal doomu aadama xaar ba muy nelaw wala xaar ba nga jekku ko pour nga def ko lu bon, lu naqar. Kooku on doit t'enfermer. Góor, comme ni ñu koy waxee Sénégal, yow yaa supérieur ku jigéen ki d'après les dires.
Donc dualité da waru fa sax am.
Waru fa am.
Waaw.
Donc dualité waru fa am. Moom laa joxe royukaay si yonent bi sallallahu alayhi wasallam au début. Bu fekkee dafa nekk si këram, violence nara am, day jóg sol dàllam dem doxantu ji, dem yoonam. Mais bu fekkee da nga nekk ak sa jabar tamit, am yenn charte góor, un homme, sànq avant ñu ñëw ñu ngi koy yëg di koy wax, sa jabar dem ba dóor la, yow da nga ñàkk fayda.
Waaye am na.
Yow da nga ñàkk fayda. Parce que am na loo xam ne peut-être waroo fa yegg ak jigéen sax ba ngeen di ne yéen a ngi songoo.
Waaye am na. Waaye
Père moo ne am na jigéen yu def 1 mètre 98. Am na jigéen yu mun góor yoo xam ne dañ lay téye dóor la ba takk la.
waaw. Duma la ba yeew la.
Ba yeew la, kooku am na.
Te ñu ngi koy def.
Mais lan ngeen di def ba yegg fa ak ñoom? Loolu éviter ko yow.
Waaye léegi ku góor ki rek moom nu muy def ba egg foofu ak jigéen?
Yow éviter ko.
Ku góor ki.
Parce que man ñaanuma Yàlla taxaw ne maa ngi xeex ak ki nga xam ne moom laay denc.
Ah.
Ñaanuma ko Yàlla si këru àdduna.
Wallaay.
Ñaanuma ko Yàlla.
Ñaan.
Loolu say doom taxaw tiim ko sax mooy yow dootoo kilifa. Tu n'es plus un homme responsable, tu n'es plus un homme boo xam ne yow yaa war a diriger say doom. Parce que say doom bu ñu gisee bàyyi ngay xeex ak yaay ak a ñaaw.
Waaw, waaye su dawee, waaw, su dawee dal sa kaw nag.
Su dalee dal sa kaw nga calmer ko.
Aw ay daw dal sa kaw.
Góor ma ne bu dalee daw sa koor nga calmer ko. Am na noo xam ne ma ne waxuma ay langaa mooy say waar Yàlla.
Noo koy calmer la ngaa mu say waa Yàlla di commencé dóor. Waaw.
Père, man je ne parle pas ça. Dama ne en général, dama ne en général, Safia, góor bu fekkee da nga am maîtrise, jigéen lum la munti wax, taalal sa oto wala taalal nga dem sa yoon.
Ah déedéet, dooli wax. Am na jigéen ñoo xam ne kenn mun leen a daw de. Yow moom tubaab bi lay wax, tubaab lay wax, tubaab taalal sa oto dem.
Demal sa yoon. Man waxuma affaire tubaab. Non, je ne parle pas d'affaire tubaab. Dama ne pour éviter loo xam ne comme pros wax.